Sall wax fen. Ñoom suba ak ngoon ñi ngi jël premier ministre bu Sénégal di toftal ci moom ay saaga. Ñoom ñëpp ci télévision yi, surtout les télévisions en ligne, ñu bëri ñu ngi ko ci def ci loo xam tegul fenn, ci reewande gu méttee métti lañ ko teg. Te pourtant malgré loolu kenn demul jàppi leen. Man tey suba rek dégg naa koy wax léegi léegi tudd premier ministre, wax lu ñaaw ci moom. Léegi ñoom dañ ko def mode, mode lañ ko def. Man dama jàpp nag, man sama position laay wax. Ñi naan jàpp yi dafa bari, man dama jàpp ni jàpp yi bëriwul. Dañ leen a war a jàpp. Képp ku taxaw saaga premier ministre, képp ku taxaw saaga président de la République, dañ laa war a tëj ci kaso bi. Man loolu laa gëm. Mais régime bi fi nekk, xamal tax loolu amul, mooy dafa am séparation des pouvoirs. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye du woo benn procureur naa ko demal jàpp diw. Le premier ministre Ousmane Sonko rëy na woo nit naa ko demal jàpp diw. Léegi nag loolu moo tax ñooñu li ñuy def ci télévision yi presque bu ngeen xoolee dafa am désordre, parce que régime bi fi nekk contrôlé wul la justice, nekkul di jox justice bi ay ordre comme li Macky Sall doon def. Loolu mooy différence. Mais c'est contre ni mel nañ ni Macky Sall, kon kaso yi commencé waat na fees, parce que réewande gi ma gis fan yii ci dëkk bi ak ni nga xam moom la ñuy doxalee ak le premier ministre Ousmane Sonko dafa ëpp. Te képp kuy nitu dëgg xam nga ni ëpp na, dafa ëpp. Te pourtant ñoom ñëpp presque ñu ngi ci biti, kenn lañ ci jàpp. Ñoom ñi koy def ci télé léegi dañuy reetaan di saboter di saaga premier ministre te dara fekku leen ci. Yéen mos ngeen a gis premier ministre, xool leen ko fi muy def campagne. Le premier ministre fépp fu muy dem, pour wan leen ñu naan ay rupture amul, mais rupture yi côté boo ko xool gis ko. Yàlla xam na ku mënta gis nag mënul gis. Mais ñun Macky Sall bu daan dem, waxuma la campagne bi, Macky Sall bu daan dem tournée économique wala tournée politique, da daan jël GIGN, jël police, jël char yi yépp génn jiitu ko, dar ko côté bu nekk. Ousmane Sonko garde corps ñoom limousine ña ko doon garde ci bi mu nekk ci opposition bi, ñoom ñoo koy garde actuellement ci campagne bi. Man ay nit woo nañ ma ne ma Dame Mbodj, seen caravane bi Ousmane Sonko amul sécurité de. Man leen luy loolu? Ñu ni yow Ousmane Sonko amul gendarmerie ki police yu ko topp, loolu mooy lan? Man leen mais Ousmane dafa gëm ni comme day xëccoo ci politique moom ñeneen ñoo war a yem. Mais nag man dama gëm ni comme ba ñuy nekk ak Macky Sall mu yore armée am, yore gendarmerie am, yore police am, di ñu wut a rey, di ñu jaay doole, moo mënul woon ci ñun dara. Ñu yore ay garde corps ñoom limousine yooyu ngay wax ba rëcc ci Macky Sall. Jàpp naa ne ba ñu yoree réew mi, buñ ko nee ànd ak ñoom limousine dañuy rëcc incha allah. Kon loolu moo loolu rupture, parce que Macky Sall bu doon moom la buy campagne, police ak gendarmerie ñoo koy encadré. Ousmane Sonko mi ngi ci àll bi, amul benn policier, amul benn gendarme boo am si moo topp caravane. Te loolu rupture la. Amul benn dërëmu Sénégal boo xam ni, amul benn dërëmu Sénégal boo xam si dugal na ko ci. Dafa laaj ay militants. Dégg naa benn leader ci benn coalition mu ni woy ab leader boo xam ni day ket ba am 500 millions. Kooku man jaaxaluma, ndax man ba may am 500 millions yàgg na. Waa léegi ki nga xam ne moom daa nekk ci nguur, nanguwul a jël alalu nguur gi, wax ay militants cotisé leen, ay militants cotisé ba mat 500 millions. Mais loolu wanewul dooleem. Ousmane Sonko wanewul dooleem ak rupture. Yow say militants ñoo la nekk di la jox seeni moyen ba nga jël pouvoir bi, nga jël pouvoir bi, say militants continuer di la jox xaalis pour nga campagne. Mais lii du rupture. Macky Sall est-ce que mos na ko fay def? Bu doon Macky Sall la, day tibb ci alalu réew mi dem campagne. Beneen bi mooy su ngeen xoolee RTS la fa xew, mais RTS léegi gis ngeen ni mu équilibré. Léegi ñëpp la ñuy invité RTS, léegi dañuy invité opposition bi, opposition bi sax ñoo fa ëpp lay émission léegi RTS actuellement. Moo tax maa ngi ciy félicité mon ami et frère, le directeur général Pape Alé Niang, parce que Pape Alé est en train de faire un excellent travail. Parce que gis nga RTS, RTS dafay nekkal ñëpp. Mais bu njëkk nguur yi fi nekk depuis 1960, la RTS ne voulait jamais ouvrir ses portes à l'opposition. Pour la première fois ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la RTS est devenue une télévision nationale. Léegi opposition bi ñoo fa ëpp lay émission sax la waa pouvoir. Mais loolu wax dëgg yàlla, sénégalais yi nag wax leen nii ñu nag gars yi yamuñu, c'est pas la même chose. Wax dëgg yàlla, loolu mooy dëgg, ñun ak ñoom yamuñu, c'est pas la même chose, nous ne sommes pas comparables. C'est yàlla ak yàlla la. Ñun ni ñuy xalaate ci politique ak ñoom bokkul. Ñun ñëpp ku ci nekk buñ la joxee responsabilité, dañ naan la li ñu la dénk. Man mii barki Dembo Ndiaye bi émission bi meetingu Kolda bi jeexee, le premier ministre Ousmane Sonko damaa woon ma daam foo jëm, ma ne ko ah maa ngi xool de ndax du ma yegg ba Tamba. Mun ma demal liggéey, mun ma demal ñibbil Ndakaaru nga liggéey. Donc ñun li ñu gëm Mooy ñun ak gars yi yemuñu, ñun ak gars yi yemuñu. Ñun dañoo gëm ni réew mi dañ ko war a defaraat, réew mi dañ ko war a tegaat ci yoon. Kon nañ bàyyi caaxaan yi di ñu tëkkaleeg gars yi naan ay arrestation yi dafa bëri. Fii arrestation yi fi am, c'est des arrestations yoo xam dañoo def njombe, parce que taxaw saaga nit, il faut ñu jàpp la. Mais kan nañ fi jàpp te deful dara? Loolu amul. Ala ko bu njëkk Macky Sall day jàpp ñoom defuñu dara. Maintenant Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall moom bu amoon ni mbokk daañu ne ko Ousmane Ismaïla watawat. Ousmane Ismaïla Madior Fall bu amoon ni mbokk daañu ne ko Ismaïla watawat. Ismaïla, non seulement li ngay wax na ko, mais dégg naa Ismaïla mu ni un ancien président de la République dafa war a am immunité éternelle. Mais wàllu ki fu mu ko jànge mooy Ismaïla Madior Fall, fu mu jàngee loolu mu ni un ancien président de la République dafa war a am immunité éternelle, maanaam moom lu mën a def ci àddunaam kenn du ko topp dara dara dara. Ismaïla li mu wax noonu, fu mu ko jànge? Waa léegi Ismaïla bi muy wax loolu, xanaa daa fàtte ñoom seen nguur ñoo fi tëj Hissène Habré di nguuru Macky Sall. Hissène Habré nekk Sénégal, ñu koy protéger ci nguuru Abdou Diouf, ñu koy protéger, Ablaye Wade ñëw di ko protéger, di ko protéger ba dem. Comme Macky Sall amul benn personnalité, ñu ne ko jugé ko, mu jugé ko. Avant muy génn àdduna, gis ngeen li ci ñëpp wax, panafricaniste yëpp liñ ci wax. Macky Sall moo toroxal Hissène Habré, ancien chef d'État, ñëw làqatu Sénégal ci ku xam sunu aada ak sunu cosaan, nga xam ne ñun ku fi ñëw dañ lay làq. Hissène Habré, lu mu def baax na baaxul, loolu c'est un autre problème, parce que enjeu ya ko jëlee Tchad ñun xam nañ ko. Y avait l'implication de la France et les enjeux géostratégiques. Loolu moo tax mu jógee Tchad. Bi mu demee ñàkk nguur gi ñëw, du on dit pas qu'il était irréprochable, mais bi mu ñëwee Sénégal, Sénégal da koo làq. Te ñun kuy dóor doomam sax bu làqatoo ci kër, bu demee bu ko foqati, waa kër gi dañuy xeex ak moom. Boo doon dóor sa doom ba mu daw làqatu ci kër gi nga dendal, boo ñàkkee kersa ba dem dugg ca kër ga bëgg a roqat sa doom, waa kër ga dañuy taxaw xeex ak yow. Kon ñun dañoo taxaw làq Hissène Habré, ancien chef d'État. Nguurug Ismaïla Madior Fall ak Macky Sall dem atte ko, jaay ko doole, ñu tëj ko ba pare. Tey Ismaïla Madior Fall moomun tey nee na ab président bu bàyyee nguur gi day am immunité à vie. Jarul ma ciy tontu, tontu wax ji tontu na bopp. Beneen bi nag, waaw, kooku jarut a tontu sax, parce que kooku moom wax dëgg Yàlla njariñam bëriwul quoi. Kooku moom jaruma ci dugg. Léegi bu ñu amee beneen question ñu dugg.
D'accord, donc on passe la parole à monsieur Amat Bey de Univers Info. Amat. Vas-y.
Oui.
Salaamaaleykum. Monsieur Dame Mbodj, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Gallo la, journaliste à Univers Info.
Oui.
Alors Dame, dañ la dégg sànq say kàddu ngay gaaral kii di Bougane Gueye Dany.
Oui.
Lan moo waral ngay acharné wu ci Bougane, d'autant plus que waxul ak yow, sa tête de liste lay waxal di Ousmane Sonko? Question boobu laa amoon, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf. Ah, Univers Info, rafetlu naa sa question. Gis nga waajooju, man wax dëgg Yàlla dama jàpp ne bu ma dee wax ci moom sax dama koy may doole, te man wax dëgg Yàlla gisuma njariñ lu tax ma war a wax ci moom, parce que ñun ñëpp mën nañoo d'accord ni.